على من علي ولا سسدي له كل
Salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, seen émission Dawaamu Shukri danañ jukkal Cheikhul Khadim ak seen mbokkum taalibe Serigne Moustapha Ndiaye. Ñuy waxtaane Serigne Darou Hassane. Mu invité kan? Jàmbaari Serigne Touba ji nga xamante ni du tay du sonn ci liggéey Serigne Touba Khadim Rasoul te mën ko lool, Serigne Ablaye Diop Bichri.
Ndax am na ku ko fekk ci ëtt këram mu toog, mu nuyu sëñ Daaru Asan ni ko: yow de, ni nga bëggee sëñ Touba ak ni nga ko fonke ak it ni nga toppee Yàlla. Soxna Faat Jalla sax, soxna Faat Ja Touré Mbàkke mi nga xam mooy taawu sëñ Touba, moo ni ko woon: nii nga bëggee sëriñ Touba ak nii nga ko toppee ak it nii nga sunnawee, nga xam fu la fekk doo faat waxtu julli, bu la sëñ Touba bàyyiloo woon julli, xawma foo jëm. Mu ni ko: na nga seere ne bu ma sëñ Touba bàyyiloo woon julli, du ma yem ci bàyyi julli kese, damay xaraamal ci sama jëmm féetee ti penku. Su ma réerlee dara ci penku bi, nit ma koy seetal, waaye man Daaru Asan dootuma xool penku, damay bàyyi julli, bàyyi waale féete penku.
Seen émission Dawaamu Shukri ki lay amee seen télévision Mafatihul Bichri TV, la télévision islamique au service de waa Kër Khadimou Rasoul. Serigne Darou Hassane la. Jërë ngeen jëf.
على من علي ولا سسدي.